Patriotes du Sénégal, na ngeen def? Tey le mardi 13 août 2024, ma commencé le journal patriotique bi ci visite bi nga xam ne monsieur le premier ministre Ousmane Sonko demoon na ko defi ji fi nga xamante ne moo di ci réewu Mali. Waxoon naa leen tey ci bëccëg bu mu fa demee, li fa xew, li mu fa wax et tout, tekki naa leen ko ci olof. Bu loolu weesoo nag, dañ ko organiser loon benn dîner, moom ak délégation wam, ñu recevoir ko comme ni mu waree, ñu defal ko fête bu rafet, daal di koy offrir ay cadeaux yu dul jeex du xaaj, daal di koy defal ambiance bi.
Ousmane Sonko. Wele, wele, Ousmane Sonko, vive l'amitié.
Voilà, donc président Ousmane Sonko, président Pastef, premier ministre Ousmane Sonko, bu mu demee Mali, teeru nañ ko fa lu rafet. Jëlaat na beneen discours ci dîner bi, mu wax ko fa. Ki nga xam te ne tamit moo di naataangoom bi di premier ministre bi di Choguel Maïga, def na tamit benn témoignage di wax ne bu muy gën a métti, Ousmane Sonko tamit mu métti woon lool ci moom, mu nekkoon ci kaso bi, dafa bindoon benn post wala ay post yu bëri di leen soutenir. Mu ne période boobu noonu ñoom wéetuñu woon, parce que ku nekk ba ci prison di leen di soutenir, kooku dafa dëggu. Donc mu ngi leen di ñaanal, moom ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, seen ànd bi gën a dëgër. Mu ngi leen di ñaanal wër, mu leen di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñu ngi def tout wala yéene leen ñu féewuloo, Yàlla bu loolu am, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Noonu la ko waxee. Nee na parce que ñoom seen ànd bi, africains yi dañ ci am yaakaar, nit yu ñuul yi dañ cee am yaakaar, du Sénégal rek moo ci am yaakaar. Donc Yàlla na seen ànd bi sax, ne leen amin. Voilà, donc tey nag monsieur le premier ministre ñibbisi na, gis ngeen ko nii ak jumeau wam, ñu àndandoo di dox nii ci palais bi, parce que monsieur le président de la République tey dafa recevoir commission bi nga xamante ne ñooy commission ad hoc bi ñu dénk pour que ñu contrôler ni nga xamante ne noonu la ñu séddalee suuf si ci booru géej bi, ñi fay tabax, kayit yi ñu am, ndax kayit yi baax na, ndax liñ leen joxoon rek loolu lañ nekk di utiliser, ak yeneen ak yeneen. Donc commission bi ñëw na daal di jébbal ki nga xamante ne moo di président de la République rapport bi lépp, ci njiitalu monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Boo xoolee ci rapport bi, ñu ngi ciy wax li nga xamante ne moo di occupation boobu, impact bu muy am ci li nga xamante ne moo di suñu environnement ak aussi ci société bi ak tamit économiquement ci réew mi. Monsieur le chef de l'État nag moom wax na ne dina def lépp pour que lépp li nga xamante ne ñoom bind nañ ko ci rapport bi te teguwul ci yoon, ñu teg lépp ci yoon, ndaxte suuf yi nii sénégalais yi ñoo ko moom. Donc ñoom ndax wax nañu problème yi nga xamante ne gis nañ ko foofu, muy ay problème yu bëree bëri bëri. Dinaa leen defal vidéo bi à part pour ngeen gis monsieur le secrétaire général du gouvernement kàddu yi mu ci wax. Leneen li moo di ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna, mu ngi xamal ne commission compte public, commission politique macroéconomique et recherche ak commission finance et budget bu CEDEAO, donc ñoom ñëpp ñu ngi nekk di daje fële ci Abidjan, réewu Côte d'Ivoire. Mu ne nag bi ñu leen falee ñoom ba léegi, bureau parlement CEDEAO bi joxeegul ñi nga xam ne ñooy commission compte public, audit, benn document comptable, benn document boo xamante ne dafay wane ni ñuy gérer li nga xamante ne moo di budget parlement wu CEDEAO bi. Muy laajte ndax lii, ana transparence bi, ana intégrité bi, ana li ñu yoreel li nga xamante moo di bureau yi pour gestion fonds wu parlement bi? Lu tax duñ leen jox kayit yu ñu war a jox yi pour ñu xool ni ñuy doxalee ak xaalis bi fan lay dugg? Mu ne lii du yoon te dina changer, ndax Afrique de l'Ouest bu bees moom lañ bëgg te moom loolu lay xeex te dina am. Beneen information bi moo di waa OFNAC dañ doon def benn atelier boo xamante ne dañ ci doon gën a waxtaanee loi yu bees yi nga xamante ne dañ koo voté pour changer li nga xamante ne noonu la ñu créer OFNAC ak tamit loi bi nga xamante ne moom la ñu andi ci déclaration de patrimoine. Ki nga xamante ne moo di procureur bi, Serigne Bassirou Gueye, mu ngi wax ne ministre yépp, donc premier ministre, secrétaire général de l'État, ñoom ñëpp def nañ seen ay déclaration de patrimoine ak tamit yenn DG yi. Am na nag yenn DG yoo xam ne ñoom ñoo des. Léegi dama bëggoon taxaw ci Serigne Bassirou Gueye ci boppam, parce que Serigne Bassirou Gueye, ki nga xamante ne moo fi nekkoon njiitu réew, dafa fexe ba voté lu loi ci Assemblée nationale buy changer ñoom loi bi ñu doon waxtaanee tey, mooy ni ñu créer OFNAC. Loi bu bees bi ñu voté ci assemblée bi dafa protéger Serigne Bassirou Gueye, mais protéger leen ñoom ñëpp en même temps. Li ex-président Macky Sall def mooy dafa wax Ci article 24 bi, mu ne mandat wu membre OFNAC bi actuellement en exercice, maanaam ñi ci jotoon nekk, ñu fal leen ñu nekk ay membre, dafay commencer à la date d'entrée en vigueur de la présente loi, maanaam loi bu bees bu ñu voté, ñoom kon seen mandat ci lay commencer. Kon le 9 février boobu noonu ci la seen mandat di commencer jëm 5 ans. Donc 2024 bii nii ba 2029, ñoom ñi nga xamante ne ñoo ŋànk OFNAC, kenn mënu leen laal bu nekkul ne dañoo changer Assemblée nationale bi pour changer waat loi bii nii, wala président dissoudre OFNAC. Léegi dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Suñu dissoudre OFNAC, dossier en cours yi yépp dafay nul. Donc Yàlla bu ñu ko dissoudre. Ñun bëgg nañu OFNAC disparaître, mais bu OFNAC disparaître, question de loi la, loi dafa xaw a bizarre. Donc dossier yi ñu nekk ñoom di ko traité yépp dafay naxsaay, te mënuñoo changer Serigne Bassirou Gueye. Pour ñu koy laajte, dama leen di jox information bi encore une fois, bu ma ci kenn mere. Lii nga xam ne ex président Macky Sall moo ko fi bàyyi, loolu laa leen di wax, point. Li mu def mooy votelu ci assemblée boobu noonu, assemblée mécanique am bi, loi boo xamante ne fexe na ba Serigne Bassirou Gueye kenn mënu koo déjjati. Léegi Serigne Bassirou Gueye dina am tuuti temps pour mën a def nettoyage bi mu war a def, wala bu ñu bëgg ñoom moom mu def. Ndax dina ko réussir, xaw ma. Mais en tout cas xam leen ne Serigne Bassirou Gueye ak loi bi nga xamante ne ex président Macky Sall voté lu na ko ci Assemblée nationale, moom ak membre yi ci nekk yépp, pendant 5 ans fii ba 2029 dañuy toog ci OFNAC bi. Sinon fële ci Assemblée nationale bi, bu nguur gi amee majorité foofu, ñu votelu pour changer waat loi bi. Mais lii du décret, président mënul dàq Serigne Bassirou Gueye, président mënul laal benn membre OFNAC. Voilà information boobu, j'espère que leer na ci seen bopp yi pour ngeen comprendre une bonne fois. Leneen di mooy toujours OFNAC, ñoom commencé nañ di convoquer ay maires et tout, ñëpp ñi nga xamante ne daal dénk nañ leen ay biens publics, ñu ngi leen di convoquer, di leen di poser ay questions, surtout ci wàllum suuf si. Ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Seck, di doomu Idrissa Seck bi, yéen a ngi fàttaliku dañ ko arrêté woon moom ak ñeneen i nit pour lu ñuy woowee opération anti drogue boo xamante ne dañ ko nekkoon di def. Ñoom ñu jàppoon leen ci trafic international de drogue et blanchiment de capitaux. Moom nag tey dañ ko libéré, placé ko sous contrôle judiciaire. Ma fàttali ne moom defoon na ñaari demande de liberté provisoire, procureur bañaloon ko ko. Tey nag am na li nga xamante ne moo di liberté provisoire ak contrôle judiciaire. Ñu ñaaw njortu ne juge yi nga xamante ne ñoo meer, balaa ñuy def seen passation de service bi, dinañu jéem a fayantoo, jéem a jël ay dossiers yoo xamante ne pour def lu leen neex. Mais yéen la rek. Li may mujjee nax moo di fële ci Assemblée nationale, woote nañ session extraordinaire. Nee nañu dañuy def mise à jour li nga xamante ne moo di règlement intérieur bi. Gis naa nag Kirikou génn di wax ne ñoom loolu entamé nañ ko woon boobu nguur gu bees gi sax ñëwagul. Yéen da ngeen foog ne ñu naa dañoo feebar ba ñu ngi waaj a dee. Ñun waruñu, ñun amuñu xel, yéen yéen a am xel. Bref, l'essentiel mooy ñoom daal ñu ngi liggéey pour que nu mu gën a gaawee ñu changer règlement intérieur bi, ndax ñoom dañoo xiif Ousmane Sonko, dañ ko bëgg ci li nga xam ne moo di assemblée bi, ndax ñu mën def ñu gën a mën ci seen àdduna, jéem humilier nit ki wala jéem koo toroxal. Mais loolu ça ne marche plus. Yàlla bu ngeen gis sax lu nuroog Ousmane Sonko ci assemblée bi, Yàlla nañ ko tas balaa boobu.